صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Di ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amati mbégte, kontaan te jàkkaarloo ak yéen. Ni ngeen ko xamee, ñi ngi Màggalu Touba édition 2022. Ñu ngi fii nag ci Ndindi, kër Serigne Askia Touré. Mbokk yi, kooku ku baax ku nekk da ngeen ko fa gis ndax jikkoom ak meloom ak ni muy taxawee ci màggalug Sëñ Touba gi. Tey nag ñi ngi fi fekk ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Diop Khass, ngeen xam ko, di borom baax, di taalibeeb Sëñ Touba. Nee na ma loolu moo ëpp lépp doole ci man, taalibeeb Sëñ Touba bi ma doon. Ñu fekk ko kër wëllaleem, xaritam, kër Alaaji Askia. Alaaji, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Maa ngi leen di fay, macha Allah, di nuyu mbokku site internet yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, defal ko réew mi. Te wax rek, man kay li ma jaaxal mooy fi ñu dem daje. Waaw, kon bisimilah.
Am na fu ñu daje.
Waaw, moo ma jaaxal ñu dajewaat fii. Waaye lépp tawfeex la rek. Waaw.
Ni ma ko waxee, ñi ngi màggalu Touba. Ku xam xam ngay taalibeeb Maam Cheikh Anta, borom Daaru Salaam, di taalibeeb Sëñ Touba. Tey mbégte ban nga am ci yor-yoru màggal gi?
Waaw, mooy li njëkkee rek. Man damay wax ni du ma dugg Touba te jaaruma Daaru Salaam. Ba ñu ko dem falaa fanaan. Man damay wax ni même bu doon bisu màggal, damay wàcc Daaru Salaam, comme mooy sama buntu, falaay njëkkee door a ñëw ci biir kër gi. Am kontaante loolu ci bi ñu Yàlla mayee tal ba ñu fekkee kook jàmm. Di ñaanal ñi nga xam ne daaw ñëwoon nañu te ñëwuñu ren, suñu borom yërëm leen te xari leen aljana. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi des, Yàlla may leen gudd fan ak ñëpp ñibbiwaat ci jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di kontaan rek, di wax bisu màggal moom, ku ci nekk rek li nga leble moom ngay fayeeku. Mooy li ngeen def ak man li may def ak li ñuy def. Ñàkk mi ñu fiy génne lépp ñàkk yiw la rek, moo tax ñu nit ñu jógee ba dëkk ñëw ut si yiw pour delluwaat, macha Allah.
Nga ñëw tey sa kër wëllëre, sa xarit Serigne Askia Touré, seen diggante yéen ñaar ku ne xam ko.
Waaw, sëñ Askia muy nit ku baax, nit ku dal. Xam nga àdduna moom, man damay wax baax ak dal rek moo fi ne, ndax lépp loo jaay ci àdduna ak lépp loo doon ci àdduna rek, man boo dalee wàcce sa bopp rek mun naa ànd ak yow, parce que man loolu laa gëm. Sëñ Askia aussi noonu la mel, wàcce na boppam, dal na. Gis nga ko bu toogee ci base bi sax, ku ñëw mu ngi kaf, mu ngi ree, mu ngi waxtaan, mu ngi def li, te loolu mooy àdduna, parce que ñun ñëpp benn lañ. Te wërsëg moom suñu borom da koy jël jox ko kii, jox ko kii, mi taxul nga gën kenn. Wërsëg moom mbirum suñu borom la, macha Allah. Muy jëmm ju baax aussi, oyof. Soxnaa mi di nit ku baax, ku oyof, soxna Ngoy. Yàlla dogal ci bisam bi mu doon def, muy bindoon ma ci invitation, bëggoon ma ñëw. Boobu nag ma xew a wéré di réew ma, moo tax tey ma ne dinaa jaayante benn yoon jaaraale fi ziar sëñ Askia door a jàll.
Li internet yi wax mooy yéen ñaar da ngeen a xaw a bokk biir ci wàllu soxna si. Gis nañ ni muy def soxna Ngoy, noonu ngay def madame Diop Soumboulou.
Ah, loolu moom xam nga sa soxna moom, sëñ bi, loo ko mën a defal, defal ko, wàññiwul dara de. Gis nga tey jigéen, ginnaaw bañ ko muuree mu ñëw sa kër, yaakaaratul kenn ku dul yow. Na la gënal moom sa bopp. Jigéen dëgg-dëgg war na laa gënal sa bopp. Loo amul amoo ko, waaye lépp loo am mu wóor la ni boo ko defalee mu bëgg, defal ko ko mu bëgg. Man de wax dëgg Yàlla, lépp lu ma xam, xanaa kay li ma mën a gul moom, mais lépp lu ma man moom ci kattanu sama borom naa ko defal moom, macha Allah.
Bi ma ko laajee ni ko daaw ak ren, ndax daaw bi màggal gi jàllee tendance bi moo nekkoon soxna Ngoy. Nee na ma ren ay jéggi dayoo, ndax daaw soxna see demoon, mais ren moom moo demal boppam sax wuti.
Ah, gis nga, waaw, wax na dëgg, parce que moom moo xam la muy defal soxnaam ak li ko soxnaam jëriñ. Xam nga àdduna dafa bëri ñoo xam dañuy siise ci biti, te siise ci biti amul njëriñ. Gis nga nit ki lépp lu ko Yàlla may, yéene ko ko boo ci bëggee am. Bëri na tey ku naan ko lii warul, te billaahi bu ko amoon defal ko soxnaam. Léegi nag li may conseillé kooku, comme amagu ko, da koy ñaanal Yàlla jàppale ko, sunu borom dina ko dimbali moom jox ko lu mu jox soxnaam. Loolu rek moom moo fi nekk. Parce que tey cant bu la sunu borom may dara, foog nga sante ko nag sëñ bi, sante ko nag mënta wees nag nga ni sa soxna defal lii, defal lii, lépp lu jigéen moom lépp loo ko defal rek jomb ko, macha Allah.
Naam, ñu ngi ci màggal, mais actualité nga nekk nit ku ñuy diglu, bokk ci réew mi, am ci baat. Assemblée li fay xew fan yi, boo leen doon dénk ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu fa toogal ci pencu ndaw réew mi, nga gis ni ñuy doxalee.
Waaw, xaw naa ci am gàcce tuuti nag. Xaw naa ci am gàcce tuuti bi ma koy seetaan, ndax damay wax ni xam nga àdduna bu la ay nit jëlee wala la wóolu fal la, kooku baat ya nga fa toogee dafa rëy, toogoo fa yow rek. Léegi nag comme da nga fa toogee nit koo xam ne nit ki ni kii teey na, kii baax na, kii yiw na, kii def na, jàppal ni bépp baat boo xam ne képp ku la votel ak jikkoom rek la lay jox. Ndax nit ki bala nga koy voté da ngay am ci moom jikko, xam ne kii doy na ma, nga votel ko. Kon sa jikko nga xool ci moom ba doy ko. Léegi nag boo tax déception des fois da ciy am. Man bi ma seetaanee dama am kersa, wala su ma nee la àggale ma ko doog doon, parce que li ñu doon defante dama dem ba dama rus. Parce que li ma tax ma rus mooy tey ñun fa nga xam ne fa la ñu yaakaar, foofu la ñu doyloo. Bu ñu demee ba gis fa yeneen it, après da ngay tiit ci réew mi daal.
Ci ñoom conseil bi ci lan lan war a taxawee, ndax ndaw ñi, askan wi laay wax sax, ñoo leen doyloo ba teg leen.
Man damaa gëm ni nit ki lépp lu mu mën a faj war na koo mën a faj ci yar ak teggin.
Yar ak teggin, lépp lum la mayul du la ko xañ. Gis nga assemblée, loolu ñu def yëpp baax na de, waaye li gënoon nit ki mën nga koo wax kàddu yoo xam ne tey kenn du ko dégg, xeeb la, te moom mi ngi koy wax dina xam ni dëgg nga ko wax, doon nekk dëgg gëmu ko. Mais tey am na jox boo ko defee, yow da ngay dem ba lii lay tiitloo ci sa réew mooy da ngay wax ñii nga xam ne yaa leen fa teg ngir li par exemple ñu toogal la fa yor baatu askan bi. Mais baatu askan nag du xeex ak xuloo, sëñ bi. Baatu askan kay réew mi jàmm lañ fi soxla ak dal ak teey. Léegi nag comme foofu la ñu war a voté yooyu yëpp, ñoom ñoo jaadu ñu xoolaat seen jikko, xoolaat seen bopp, xam ne lii luy jeex lay doon. Kenn ku ci nekk nag nga xool sa digganteeg sa borom, nga xam ne tey lépp loo xam ne def nga fa, ëllëg Yàlla dina la laaj lu tax. Bu kenn nit tax ngay def loo xam ne wóor na leen nii def nga ko te jaaduwul, ndax fa ngay tëdd kooku du la fa fekk. Loolu daal la am lu ma leen ci wax.
Souvent Abdoulaye Diop Khass, ñu gis yenn saa yi ñu dal ci kawam ci internet bi.
Mais tey dañoo màggal si, tey dañoo màggal si.
Gis mu tontu.
Déedéet, tey xool.
Lu xew? Duñ ko gis mu wax ci daal, day bàyyi mu jàll.
Tey dañoo ñëw Tuuba màggal si. Ziyaare Sëñ Tuuba. Xam nga dafa am loo xam ni, xoolal, xoolal, bul déglu buur si. Dafa am loo xam ni ñun dañoo ñëw màggal si tey, ziyaare Sëñ Tuuba. Tey li ci dàq mooy comme dañoo ñëw pour ziyaar si, waaw, nañ ziyaar rek, ut si yiw. Xanaa duñ ut si yiw nag di tontu ci di ci biti.
Déedéet, du doon tontu sax, waaye dañuy gis rek souvent wax ji day bari te duñ dégg.
May
te dañuy wolof dañ naan benn lay pàq.
Waaw, mooy ay jàppal ni la Serigne Saliou Mbacke waxoon, nee na bu dee luñ la waxal nga tontu, bis dina jot ñu waxal la tontu woo, mu ni bee tontu woon na, kon bii moo ko def. Sénégal nag kaa moo la de, bu dee luñ la waxal nga tontu, ci ngay dëkk de. Moo du ma tontu kenn. Te nag giijal naa la ci Alxuraan, képp ku ma waxal it baal naa la àq. Man loolu laa gëm, parce que nag li waa ji wax rek, ñaar moo ci am. Gis nga nit ki doo bëgg sa bopp, xam nga sëñ bi, doo bëgg ci sa bopp ba pare di toog ak keneen di ci kii sëñ bi, loolu dafa doy waar. Loolu kenn du ko def ba ndax gëwuma loolu moom, macha Allah, waaw.
Ci loolu lay wax ni.
Ah.
Ñu bàyyi rek kon comme danoo màggal si.
Waaw, comme dañoo màggal, maas jot topp, macha Allah, di gërëm maas, di gërëm Seydina Alioune Feeling Dakar, di gërëm mboolem site internet boo xam ne ñëw na fi, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, ñu ñibbiwaat ci jàmm rek. Waaw, bi pro moom, macha Allah, ñoom moom xam nga moom laa yéen da ngeen am responsable. Gis ngeen li ngeen liggéey ci màggal gi ni mu rëy. Waaw, loolu mooy yiw. Tey imaginer ngeen fii ne li ngeen dem di jël lépp, da ngeen ñëw ngir ut si yiw. Waaw, Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Sëñ Tuubaa moom fépp foo ko dàq rek da nga koo fekk. Te billaahi li tax ngeen màggal si nii, di ngeen xam ne Sëñ Tuubaa rek a bari doole. Kon nag bu ñu dara tax ñu yàq màggal gi, nañ ñëw bernde, lekk, naan te jaamu Yàlla, tey sant Sëriñ Tuubaa képp.
Yaay soxna Jaara.
Waaw, di ko sant yi, di ko gërëm. Moom mooy màggal foofu quoi. Moom la sa xarit la, gis naa loolu, moom dafa far ba mu mais amul solo, incha Allah.
Waaw, benn ngeen yéen ñaar.
Waaw, benn lañ, mais far nga rek. Waaw, amul problème, lépp tawfeex la.
Kontaan nañu.
Jërëjëf, bég naa ci yéen ñëpp, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla, jaajëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.